9h36 ci rajo Futurs Médias. Jéggalu tuuti ci li ñu yéex a tàmbale xalaas, programme bi tëddee noonu, ñoo ngi ci jéggalu bu baax a baax. Nuyu leen, dellu rafetlu seen ànd ak RFM. Yegg si ak yéen ci xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias, ñu ci ànd ak yéen ci semaine bi yëpp, lundi ba vendredi. Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay béggee bu baax, di ziar sama waa ji Abaak fa mu ne ak Passepartout.
Moom fu mu nekk?
Xaw ma fu mu ne de.
Passepartout fu Aba nekk?
Aba waaw, xaw ma fu mu ne.
Kon baax na, jéggale.
Mais gisuma sama bopp ci www.rfm.sn. Fa lañ mën a seetaanee xalaas bi, di ko déglu, di ko seetaan. Am dañ ko war a actualiser lii nii.
www.rfm.sn.
Waaw.
D'accord, léegi Yacine dana ko lijjanti buñ paree, Yacine.
Bësal F5 rek yow ñu mën a gis suñu bopp. Actualiser page bi, waaw.
Ci kon.
Waaw, defe naa soo ko defee dina ñëw. Waaw, ñi yor seen téléphone ak seen ordinateur mën a gis Njaay, mën maa gis, mën a gis Passepartout.
Mën a gis, mën a gis.
Mën a gis Aba ci këram sax.
Passepartout.
Waaw, mën a gis Aba ci këram.
Waaw.
Ayca, da ngaa baaxoo di ñaan jàmm.
Waaw, ñun ñëpp am jàmm rek. Ñi koy seetaan ci net bi, yàlla na leen Yàlla may jàmm. Ñi koy seetaan ci rfm.sn bi, yàlla na leen Yàlla may jàmm. Ñi koy déglu ci 94.0 ak yeneen fréquence ci région yi, yàlla na leen Yàlla may jàmm, Njaay.
Ñi ànd ak RFM daal ak fu ñu mën di nekk.
Ak fu ñu mënti ne. Ñi seetaanul te kay seetaan après sax, ne leen Yàlla may jàmm. Ku ni amin na nga am jàmm, ku ni amin yaa nga am jàmm, ku mer yàlla na nga am jàmm, ku merul yàlla na nga am jàmm.
Jërëjëf Passepartout, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñàkk yaa ñàkk jàpp soxnaam sunu waajooju di Cobra, commissaire Cobra, ñu ngi koy nu mu Sankare, ñu ngi koy jàll soxnaam soosu bu baax a baax a baax. Ndax Bara Sankare, waaw.
commissaire Bara Sankare. Waaw, soxnaam dafa génn àdduna.
Waaw, ñu koy jàll bu baax a baax.
Jàll ko bu baax a baax. Ay ca Passepartout.
Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, delloo ziar.
Ban.
Waaw.
Nuyu auditeurs yëpp ak waa kaaru suba teel gi. Di ziar ñëpp daal, tout le monde.
Bala ñuy sori, gërëm partenaires yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom ci xalaas. Bokk na ci collection de parfum bi di Beyas, di parfum de classe.
Waaw.
Parfum de classe boo xamante ne ji am na pour góor, am na pour jigéen.
Moom la booy bi yor.
Donc jaratul nit ñi di sonn wala ñuy dem fenn baa ñuy jaaxle ci fan la ñu mën a jëlee parfum de classe. Man mi ci laal démb, xëy laal ci tey, te dinaa leen ci laalal yéen ñaar ñi. Bu ngeen ko laalee di ngeen xam parfum de classe Beyas ana lan moo ci nekk. Foo dem ci marché am na fa.
Foo dem am na fa.
Accessible na. Prix bi yomb na. Te boo ko defee, day des sa yére des boo xam ne yow da ngay am problème pour mu dañ. Ndax qualité, originalité ak garantie bu ci nekk. Dana bu am doole la am.
Kon ñii takkee ñaareel, suñu demee ba ci buntu ba, mën nañoo génne piis doog a dugg ci kër gi.
Kuy bëgg a takk ñaare?
Ñi koy bëgg laa wax quoi.
Ah, digalu ma ko kenn.
Waaw, ñi takki woon aawo tamit, yooyu moom nga daan laal avant ngay dem.
Ñooñu piisu nañu ci.
Waaw.
Dëkk bu metti bi ban fu ñu jëm ak ñaari jabar.
Ah, doy na waar de.
Ah.
Doy na waar de, doy na waar.
Que parfum de classe Beyas dis am na pour am pour góor, am pour jigéen.
Labat ba ñu takk rek.
Occasion car également di partenaire ci xalaas, di ñi li ñëw ngir noppal waa réew mi. Occasion car dama leen koy faral di wax. Mën ko télécharger ci Apple Store wala Play Store. Application la booy télécharger, sinon it mën nga dem ci occasioncar.com. Nga xool fa li ñuy liggéey. Li ñuy liggéey bokk na ci bépp GP boo xam ne da nga bëgg nit ñi xam fooy jógee, foo jëm ak noo fay demee. Demal nga inscrire gratuitement. Ku soxla GP, demal foofu noonu, di nga fa gis GP yi, fan lay jóge, fan lay dem. Livraison aussi dañ ciy def lu yéeme, di ci def lu fépp nag ci Sénégal. Xam nga livraison dëkk ak dëkk, liñ koy dégg bariwul. Occasion car dañu koy liggéey.
Waaw.
KSS Trading, kër Serigne Saliou, moo indi bazin BK Gold. Bazin BK Gold. Passe-partout sëggal ci sa suufu tànk.
Maa ngi dégg coow li fan yii yëpp.
Am na benn sachet bu fi nekk, jox ma ko. Ñoom Pape Ndiaye ak équipe bu bazin BK Gold ñoo ñu ko jox.
Ñoo joxe lan?
Bazin yii ma leen di waaj a séddale.
Moo tax gaaw ak ñenn ñi may gis di ñenn ñi ñenn am na ay mécontents yi kaas.
Man kay Affaire du neen.
Waaw.
Déglu rek, xaaral rek yow. Am nga couleur bu mel noonu.
Ban ci?
Da ngay jël bi.
Non, bii non, bii daa xaw a jeege.
Ay ca kon joxal Passe-partout mu
Ñàkk lay bañ.
Waaw.
Passe-partout mi ngi noonu.
Waaye li ko tere xëy tey.
Léegi nag Mi ngi noona.
Aba jox ko mbuus mi.
Non, dina ñëw, dinaa wax gars yi ñu jox ko bosam. Aba munta ñàkk.
Ana caméra bi.
Aba ak Ablaye Diop mënuñoo ñàkk.
Benn ci ni ko maire yi di waxee, ni ko maire yi waxee, benn mbubb ci xawma lan ci seen langue yooyu ñuy def. Am nañ benn fans bu nekk ma ku nekk Mante la Jolie, kooku ne ko mu bama.
Alma parfum Waaw, d'accord.
Neewoon naa ko bu mu déglooti na nañu bàyyi.
Bàyyi ma eggale suñu kii, mi ngi noona. Bii tamit mooy parfum de classe.
Binta.
Maa la koy jox.
Man moom jël naa sama bos ba pare.
Binta.
Sa bos a ngi nii. Bii pour Aba la.
Waaw.
Mi ngi noonu, ay partenaires lañ, mais bazin BK Gold yi, sénégalais bu ñu ko ñemee ci tabaski ren gi, dinañ xam ne KSS Trading kër Serigne Saliou bokkuñoo gaañe.
Ah.
Ay ca ñu doxal ci xalaas yi.
Nuyul ma Kalis.
Maa ngi koy nuyu, Kalis.
Grand Kalis.
Sama grand bi.
Kalis Diop. Borom CTO. Waa Ndiaye.
Ban.
Xam naa ni kee moom nag laaj nga ma ko ba toqi.
Mooy xale bu jigéen.
Bantanko.
Waaw, borom histoire bu compliqué.
Nit ñaa ngi laajte fu ñu mujj.
Waaw, fàttali ma fu ñu yemoon, ndax dama génnoon dëkk bi.
Non.
Wala dara xewul sama ginnaaw.
Bon, bi mu histoire bi jeexoon na. Ba ñu wutal ko, ba ñu dimbali ko. Ba wutal ko, dañ ko wutal fu mu nekk. Démb nag laa ko booleeg Passepartout, parce que dañu am sunu benn partenaire boo xam ne dafa am fu mu ne, koo xam ne moo ko jàppale, yóbbu ko këram, yóbbu ko ci kër goo xam ne moom doo nga fay nekk. Après wutal ko liggéey ca bërëb booba. Feneen foo xam ne da ngay génn tuuti Dakar rek. Ndaw sa nag démb ci boppam laa yebal Passepartout, mu dem jëli ndaw sa fam ne luy oto, yóbbu ko ca dëkk booba, ca kër gu bakkane ak place bu muy liggéeyee fa bakkane. Laajal Passepartout nu mu mujjee démb moom, parce que démb bi xalaas jeexee ba 22 heures, mook Passepartout ñoo nekk.
Waaw, démb moom journée bi ñoo yendu. Def nañ ci li nga xam te ne moom moo ci war. Parce que bi histoire bi jàllee aussi, ñu préciser ne am na ñoo xam te ne woote nañ fii dimbali ko et tout, ci Sénégal ak ci bitim réew. Mais daf ci am kenn koo xamante ni moom moo ñu woo, jël kër, bon, benn studio jox ko ko pare, wutal ko liggéey ca bërëb boobu noonu, comme ni ko baan waxee. Démb nag jëli naa ko, luyee naa oto ak ay quelques affaires yu ñu ko kii woon, yóbbu ko ba installé ko et tout. Am na fa njaatigeem lépp. Instant bi daal moom mu ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Déglu ko.
Waaw, soxna si, yow yaa jóge woon, yow yaa demoon Bantako, amoon fa problème ba ñëwoon ci rajo bi. Tey jii nii mën nga ñu wax fan nga toll ci sa problème boobu noonu?
Man li ma daal nii, vraiment kontaan naa, kontaan naa trop, parce que bu doo yéen vraiment métti na ci man trop, wax dëgg Yàlla. Mais tey kontaan naa, sama xol fees na, wax dëgg Yàlla. Ah, instant yi wax dëgg Yàlla damaa kontaan trop, kontaan naa trop. Yéen waa Xalaas, man leen félicité bu baax. Yàlla Yàlla def barke ci seen liggéey bi. Lépp lu ngeen bëgg, Yàlla ko Yàlla defal.
Nit ñi ñu ngi lay ñaax ci que nga bañ leen rusloo, maanaam jox la kër, jox la liggéey, ñenn ñi taxawu la. Lan nga leen di wax?
Kontaan naa te incha Allah man tam dinaa góorgóor bu baax. Waaw, fii baax na moom, dëgg Yàlla fii baax na, amul benn problème.
Léegi lan nga nar a def instant bi?
Ah, xanaa liggéey rek, incha Allah. Waaw, liggéey rek laa bëgg. Ah, li ma lay wax, problème bi daa métti na daal, mais tey moo wax dëgg Yàlla sama xel dal na.
Du yaa ngi nii fi mu ne nii, maa ngi la fekk nga def sa tay baas, def sa robe, maanaam nekkaat nga jigéen daal fi mu nekk nii moom.
Waaw, fu nekk nii moom wax dëgg Yàlla muy noonu daal.
Nekkaat nga jigéen.
Waaw, nekkaat na jigéen.
Léegi di nga wutaat beneen borom kër bu baax.
Non, góor moom baax na.
Aha.
Waaw.
Léegi man passe-partout nag.
Góor moom baax na moom.
Ba ci man passe-partout.
Déedéet, yow moom garaawul.
Ndiaye, dégg nga sa boy.
Li ci fin moom montage la moom.
Non, dégg nga sa boy.
Ba ci pan passe partout.
Waaw.
Loolu moom montage la.
Ah, loolu dañ koy bàyyi gars yi déglu rek.
Ah.
Waaw, ñu ngi noonu. Ko banta ko mission accomplie.
Mais nag Na sëyi.
Waaw.
Mission terminée.
Na sëyi, taaru jigéen mooy sëy.
Waaw, film ni.
Chaque jour ma wax ko, gis nga bu fekkente ne da ngaa dugg ci sëy mu metti, nga génn ne doo sëyaat. Mi ngi mel ne nga accidenté, oto fel la ba pare nga ne oto du la yóbbu hôpital.
Waaw, d'accord, mais na faju ba wér rek. Film
Waaw, non, waaw, loolu la kay, ay préalable la.
Faju ba wér gi mooy xol bi na faju, faj ay doomam, nekkaat ba stablaat, ba xel mi dalaat, mu doog a duggaat ci sëy.
Xolu jigéen bu yàqu nag, docteur du ko faj de.
Njaay, Njaay, Njaay.
Góor a koy faj.
Mais
parce que xol yàqu da ngaa toog ba wér.
Ndiaye, man damay jël benn kii rek, benn 30 secondes. Ban damay jël benn 30 secondes remercier auditeur ak auditrice Xalaas yi ci Sénégal ak ci bitim réew.
Waaw, gars yi day moom wax dëgg Yàlla.
Ñoom ñëpp.
Remercier aussi ndaw si nga xamante ne moo ko defal lii, bëggul ñu wax turam.
Ah, jigéen la.
Waaw, jigéen la.
Jigéen la aussi, ñu remercier ko bu baax a baax.
Waaw, kër gi sax il a dépensé beaucoup d'argent pour ñu defaraat kër gi.
Waaw, mais na góorgóorlu rek ba mérito ndimbali. Xam nga fii Sénégal nag léeg-léeg ban da ngay dimbali nit, après am ci lu récc moom mi ñu dimbale.
Njaay.
Dem leer ko ne ki ko dimbale jox na ko loo xam ne xajoon na ci boppam. Na góorgóorlu téye ko, téye loola.
Wax naa ko démb de.
Benn femme bu tudd Ndak Diagne.
Waaw.
Ndak Diagne. Dafa yoroon benn valise boo xam ne ay tissus yi ñoo ci nekk, ay piis yi Getzner ak xeetu piis Waaw, du yi, mais xeet yi quoi, yu baax yi.
Non, du bii moom, waaw.
Valise ba wadd, am ku ko for. Ubbi ko, gis ci tissu yi ak carte d'identité dame bii. Ba mu ko foree xaw naa yàgg. Waaye nee na Ndak Diagne, ku ko xam, juddoo Pikine, dëkk Mbodd 4 Géejawaay. Tissu yooyee mu réeral ca valise boobee. Am na benn waay bu ko for bu ñuy wax Ousmane Yaate. Mu woo Passepartout ci 150 17 17.
77.
Lii benn caabi oto la boo xam ne benn taximan moo ko fi indi. Caabi oto bi nag bu doon.
Njaay, ni ngay waxee yeex na de. Xalaas bi yi ñuy nar a indi dafa neex na, gaawal.
Waa déet, borom oto bii fàtte caabeem ci taxi, wër na ma ne fu ne dugg na fa di lijjanti caabi bi. Ñaari caabi la, ñaari yëpp caabi oto la, mais benn bi.
Waaw, na xaar ba suba. Njaay.
Ah, en tout cas daal benn bi da nga koy bës mu jóg.
Ku réer lay caabi na nga ñëw RFM fii nii, Njaay ngi fi. Xalaas bi, Njaay.
Waaw.
Am na sunu papa ju gaañu woon, du tudd Bassirou Diagne Marème Diop xaw ma.
Grand Serigne.
Grand Serigne.
Ancien Grand Serigne.
Ga gaañoon 2013.
Waaw, ko kay ku xamul ci réew mi amul.
Waaw, ñu koy ñaan yàlla na ko yàlla xaare àjjana. Am na seneen soxnaam su gaañu woon temps yee passé. Soxnaam soosu dafa am ñeenti doom, ñett ñu jigéen ak kenn ku góor. Soxna si dafa bàyyi kër.
Bante nga maa ba ñu dugal ci li buy Ndakaaru yi.
Kon déglul waa ji li mu wax.
Man nag maa am problème consulter la sama bopp, indil la sama bopp. Man dama jaaxle. Ku ma waxoon ne ma yenn yi am na ci àdduna, du ma ko gëm. Bokk ak nit ndey ak bàyyi, dama ne bokk ak nit ndey ak bàyyi, bëgg jël bakkanam ndax affaire miraas, ndax affaire kër, ndax affaire alalu àdduna. Non, Ndoye Bane, lii xew ci àdduna garaaw na trop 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 trop. Suma yaay dafa génn àdduna mat na 2 ans. Man doomu Serigne Ndakaaru laa, ci kenn ci Serigne Ndakaaru yi. Je pèse bien mes mots, ma ni man kenn laa ci doomu Serigne Ndakaaru yi génn àdduna. Suma yaay génn àdduna, ma am ñetti sër. Bi mère bi génnee àdduna, ñu defar ko, taxawu ko, toppatoo ko ba jébal ko boroomam. Ah, yi war a def ci ginnaaw yëpp ñu def ko. Dama bëgg waa Sénégal xam ni ku dee dañ la war a miraas. Ku dee génn àdduna dañ la, même boo fi bàyyee ñaari puso wala benn xottu potu ceeb sax, dañ ko war a séddale sa njaboot. Njaboot gi opposé wu ni kenn du miraas mère. Ñu miraas mère bi, defar li ñu war a defar yëpp. Suma grande sœur ki nga xam ne mooy suma taawu yaay, moom ak ñaari rakam yu jigéen, ñoom ñoo tëju waxtaan, ñu ne kër gi dañ koy jaay. Man kenn laa, muy benn bu góor. Kilifa yi ko teewee woon ne leen waaw, jóg leen ngeen waxtaan. Ñoom ñu jóg waxtaan ñoom seen biir, ñoom ñett jigéen ñi. Bi ñu génnee, ñu ne kër gi 40 millions lañ ci mën. Kilifa yi laaj ma ne ma ñoom li ñu wax ni yow lu si sa xalaat. Ma ne leen man suma alalu yaay du ma ci xëccoo, bu doon 5 millions la sax baax na. Ñu ne d'accord, 40 millions yi am nga ci 16 millions. Ma ne leen d'accord, ana sama xaalis? Ñu ne ma déedéet, dañuy xaar kayit yi pare, certificat d'hérédité bi pare, nangam nangam, appel ñuy opposition, après ñu doog la jox sa xaalis. May leen déedéet, jënd ak jaay la, jox li ma sama xaalis. Ndaw si yëkkati 2 millions avancement, sama grande sœur yëkkati 2 millions avancement. Waaw, Mamadou Ndoye Bane, koo jaay sa wàllu ci kër 16 millions, mu yëkkati 2 millions avance la, mu des 14 millions. Mu ne la bu këyit ci génnee ma jox la sa 14 millions, ñu dem ci notaire bi. Ma ne ko ok, d'accord. Ma nekk Dakar ànd ak sama ndigaay ak sama beneen tante, ñuy dem tribunal di jaabante ba certificat d'hérédité bi pare. Ma toogaat weer, def appel ni opposition. Bi lépp pare, ma woo suma tante bi nga xam ne moom la suma yaay dénkoon kayitu kër gi, titre foncier, ma woo ko mu ñëw, mu ne ko jox ñu suñu kayitu kër, ndax ñun ay mag yi jëmm lañu. Moom mi ngi toog, sama beneen rakk bu jigéen mi ngi toog. Ndaw si génn kayitu kër gi indi ko jox ñu, ma yëkkati ko teg ko ci loxoom, moom mii sama taawu yaay te jënd sama wàll ci kër gi. Ma jël certificat d'hérédité bi jox ko, jël kayit yëpp jébbal ko. Waaw, Ndoye Bane, kii du ma jox sama xaalis su bëggee jàmm ak salaam. Ba fi may waxee ak yow ni 8 mois mu may dawloo, xaaral ñu dem ci notaire, xaaral suba, xaaral ngoon, xaaral gannaaw suba, xaaral ngoon. Mais Ndoye Bane, mënuma xaar ngoon, mënuma xaar suba, mënuma xaar gannaaw suba. Sama yëf dama ko soxla, nañu ma jox suma alal, nañu ma jox suma yëf. Traduire naa leen devant la justice. Je pèse bien mes mots, je l'ai traduit devant la justice. Ndëgëm ñoom ñoo ci bañul dara, yore ma sama xaalis, ëppale ma fop, yore ma sama xaalis di ma fowee, di ma kekkantoo. Man du ma seen moroom ñoom.
Du ma seen moroom, nañ ma jox suma xaalis, man maa ko moom. Ñoo bokk benn ndey, dañ ko jaay mu jënd, moom moo ma avance 2 millions, desel ma 14 millions. Na ma jox suma xaalis. Dëkkuma ci kër ga, dëkkaanuma fa, ñoom ñoo fa dëkk, nekkee fa lu leen neex, def ci kër gi restaurant. Kër gi am na boutique boo xam ne chaque fin du mois 80 000 francs lay génne par weer, mat na 2 ans musuma ci lekk ñaar dërëm. Néeg ba ma fa amoon jël nañ ko, dëkkuma fa, nekkuma fa. Waaw, du ñu ma jox sama xaalis lillaahi wa rasuli. Li tax may indi leen fii nag, dama leen bëgg a yëgal nag ñoom nañ jël seen ay responsabilité, ndax porté naa leen plainte tribunal bu mag ba, ñoom dinañ ma fay suma alal, wa ilaa dinañ génn kër gi ñu seele ko, justice def li nga xam ne mooy liggéeyam. Yow boo gisee ma ñëw ci yow, c'est parce que dëkk bi fañ ko war a régler, ñañ ko war a régler ak ñañ ko war a waxal, ñooñu duñu wax dara, dañuy taxaw di seetaan. Léegi man seeti naa kilifa bu ne, seeti naa sama bàjjan, seeti naa sama frère papa, seeti naa sama sœur, seeti naa ku nekk, waxtaan naa ak ñoom ci njëkk ak teraanga. Nee naa leen, oo naa leen ci ruxu sax, ne leen ñeenti nit lañu, ñoo bokk ndey ak baay. Bu leen ma poussé ma dugg ci leneen lu ma warul dugg. J'ai des problèmes, dama am njaboot, am ay doom, am njaboot, am ay soxla, am yeneen yu ma war a régler, am ay bor yu ma war a fay. Avance nga ma 2 millions, des na 14 millions, jox naa la kayitu kër gi, jox naa la kayit yi nga soxla yépp. Chaque jour nga naa ma dañuy dem ci notaire beeg, notaire bi dafa voyagé, xaaral suba, xaaral ngoon. Kenn ku dul yow daal, loo mu ci mën a jàppale ba ñu fay ma suma xaalis, je suis dans le besoin. Lu mu ci mën a jàppalee, lu mu ci mën a jàppalee Ndoye, lu mu ci mën a jàppalee rek grand nga jàppale Sara. Vraiment je suis dans le besoin, te am naa njaboot, maa ngi am ay bor, am ay problèmes yu ma war a fay yu ñu taxawu.
Dégg nga ko.
Mais ba am nga ñële.
Am naa ñële parce que ñetti jigéen lañu.
Am de.
Waaye ñetti jigéen ñooñu, caat ma lañ délégué pour mu wax. Defe naa ne caat mi moo dëkk ca kër ga. Waa ji doon wax nee na ma caat mi ma nga dëkk ca kër ga ak jëkkëram ak i doomam, def restaurant ca kaw, am beneen boutique boo xam ma nga ci suuf ñi koy fayeek. Wóoru ma nag. Waa ji moo ma ko wax.
Ku wax baax na, xam nga daal lan laa bëgg.
Waaw.
Mooy nañu wax rek.
Déglul.
Équilibré.
Man la Fatou Mbaye Diagne, rakk ci Alioune Badara Diagne bi nga tax nga wooñu. Waaw, ma lay nuyu, di la sant, di la gërëm, ndax li nga def responsable la, parce que envoyé nga ñu message, wax ñu ba pare, wax ñu li nga war a teg. Taan ñun ñett jigéen lañu ak benn góor. Moom mooy suñu frère, ñun ñooy ay sëram. Ci man maay caat. Li mu la wax nag yëpp nag, mën naa ne lépp lu mu wax rek dara nekku ci dëgg. Maay caat ci kër gi, dañ ma jox nag ndigal pour ma wax, ndax samay mag amaana ay kilifa lañ te kenn xamu leen ci wax te duñu wax. Waaye man Yàlla defal na ma ni situation bu taxawee danaa setal sama der, setal samay deru mag. Sama yaay 2 mois balaa muy gaañu, chaque jour ñu dem fay 500 000, 600 000, mun a taxaw di wër ci suñu mbokk yi naan damay lekk xaalisam balaa muy dee. Ndax bu sama yaay deewee, doomu jigéen ñee koy doon, waaye bu sama yaay dee, ma leen di nangam taan génnee leen kër gi. Te loolu yëpp ci ak mbon la bokk. Te loolu mu def noonu du tey rek la ko def de, yàggee na ko. Barki Dembo Njaay mars sol tribunalu Thiès mi ngi fa ameel benn góor gu nekk kii nu mu tudd Pout, góor gi Jaañ di sant, mag mag la, am na 85 ans, mu triandé ko 2 millions. Ñu jël ko defeere ko, moom jàpp ko defeere ko. Ma jóge Dakar maag jabaram, ñu génnee 800 000 joxe. Ñun ay sëram ñoo bokk ndey ak baay de, demuñu ci doomu baay, demuñu ci jàmbur. Paa bi ñu jël 800 000, ñuy négocier, négocier, négocier ba paa bi dangul ñu 800 000, ñu génnee ko, ñu gunge ko këram mu ñibbi. Ñu dolliwaat paa bi 500 000. Ñun ay sëram bindu ñu bon d'engagement. Am góor gu ñuy wax góor gi Jóob, xaru tabaski daam 500 000, ma jox góor gi 250 000 si suñu alal de, xaalisam moom. Ndax ni lan def sama yaay chaque jour rek, dama lay wax kii sa gala pour mu gën a leer ci yow li ngay teg nga xam ko. Ndax nit bu la ñëwee wax la comme ni nga def nii moo rafet, ñaari pàcc fu ne nga déglu taxaw xalaas, ndax c'est un escroc, un truand, un vaurien. Bi sama baay deewee en 2013, moo njëkk a taxaw sol grand boubam, dem Lops solu toog ne miraasam lay laaj. Te il faut rien, masu mayul ndeyam dara. Tabaski bu soon séqam, bu tabaski jotee mu jël ko benn xar, genn wàll saak pomme de terre, genn wàll saak soble. Mayul sœur, mayul ay doom yi mu jur ñu mag ña, toppatoowul famille am ku dul moom boppam ak escroquerie jubadi. Ci lii lay dëkk. Ci waxu kër gi muy wax nag, ma leeral la encore qui est ce gars. Il a sa chambre dans cette maison, il y a que quatre chambres dans la maison. Benn man, benn sama sœur, beneen bi sama sœur bi muy wax Ami Cheikh daf ko jox xale ñoo ci dëkk. Moom néegam mi ngi yor caabeem, mi ngi ci poche am. Toog nañ fi 6 mois yoo xam ne ñun dañoo voyagé woon ñun ñëpp, moom doo nga nekkoon ci kër bi. Te koñ bi ñu dëkk, boo leen fi ñëwee enquête bi xam ne ci kër gi la nekkoon. Am na fi 6 mois moom ci boppam. Oh, ay gens yu dëkk ci koñ bi yëpp, mu jël seen ay avance ne da leen di louer kër gi. Mu ñibbi, ñooñ di fi ñëw ñooy fay ay 70 000, ay 50 000, ba xamuñu ñaata sax la ñu fay. Ndoye Bane, càmmiñ lu mel nii soo ko amee loo koy doyee? Ñun suñu yaay ci àllaaxira lañ ci doon xool, ndax suñu yaay jooju dafa sonnoon ci ñun. Namuñu alalu baay, namuñu alalu mbokk. Sama yaay daf fi tabaxal kër, bàyyi ñu dëkk. Sama yaay 2018 la génn àdduna, testament am 2008 la ko bind. Su ma génnee àdduna, jël sëram bu mu bokkal benn ndey, jox ko kayit, joxu ko doom, joxu ko jàmbur, sëram la ko jox ku mu wóolu. Ne ko su ma génnee àdduna, dama lay ñaan ni Bugguma amel ni juróomi dërëm ni may te ñu fekk sama njaboot, ndax bugguma sama njaboot di ma fayal bor. Ci jubam ga, ci goreem ga, ci maanoom ga, ci yiwam ga. Yaay bi sama yaay génnee àdduna ba am 3 fan la ñu ool ñu ñëw, mu ne ajaakat nee woon na bés bu génnee àdduna ba am 3 jours naa leen ool. Testament baa ngi nii lu ñu bind teg. Oor yi joxal leen ma aw Jóob, mooy turandoom bi mu yar. Joxal leen ma soxnaam moom Alioune Badara Diagne bi ak ñun ñi ay doomam. Ñu jël or yi séddale ñu. Mu ne xaalis bi nekk ci compte nañ ko séddale équitablement, ñu séddale ko équitablement. Mu ne sama kër nag dama njaboot te bugguma ko ko jaay. Dama bëggoon bés bu ma génnee àdduna ñëpp dëkk, ndax am naa doom yoo xam ne seen baay doon nañu sama alal, waaye tey bu ñu sonnee bu ñu fi ñëwee dëkk, ndax damaa yara dalee mag ndaw. Sama doom yi dañ teel a gaañu, am naa ñaar doom yu góor yi ak gàllankoor, ku ne amoon nga jabar am doom. Bu kenn jaay sama kër, na ñëpp dëkk si jàmm ak salaam. Moom mu dugal lobi jaayam bi, jox leen ma sama wàll, jox leen ma sama wàll. Te lii may wax ak yow, Yàlla laa koy waxal de, ndax li may wax man, li may wax dafa leer, ndax rajo la jëm. Thiès amu fa sax pàkk, pàkk bi ñu ko jox mu jaay ko. Waaw, est-ce que kii am na jom? Këru Sicap bu 150 mètres carrés ngay xëccoog say jigéen te am fi sa néeg, tey sa caabi sa biir néeg, booy dem tëj, buñ la ko àbbee sa ne pour jànk yi di ci fanaan, nga ne abaloo leen ko. Chambre à coucher bi sama yaay doon tëdd, ñu jënd ko ay millions, mu wekk dem jaay, te néegam lañ ko defoon moom, ndax ñun ñëpp ruus nañ tëdd suñu lalu yaay. Mu wekk dem jaay, yor caabeem di ubbi tëj, mu ne ñun ñoo jël néegam, jëluñu daraam.
Ndiaye, affaire à suivre lay doon.
Ah.
Waaw.
Waa déet, fu ñu ko suivre jëm baan ñaari parti yaa ngi nii.
Déedéet, waa ji waxam daanoogul de.
Mooy li ma teg sànq ne moom la wax.
Non, la mu wax grand sëriñ ba moom. Wax dëgg Yàlla, loolu ça n'a rien à voir parce que Waaw, non, loolu wax ya rëy na te pata, parce que man ñoom yooyu moom du ma ci dugg.
Ah, lii bokku ci.
Waaw, yooyu du ma ci dugg man daal.
Lébu yee moom Ndakaaru.
Waaw, daw yéen ñoom daal yaay lañ bokk. Ñoo bokk ndey ak baay, seen yaay gaañu ña, ñoo war a miraas kër gi. Ci seen wax doo d'accord nañu 16 millions. Avance nañ ko 2 millions. Bi ma jogtee sëri nañ ma 2 millions 500 la. Li ci des à suivre la. Ndax sëri wax nañ Waaw.
Ba suba ak jàmm, incha allah.
Incha Allah.
Incha Allah. Allo présidence.
Allo, président de la République, président du Gouvernement, Victor Hugo, président de la République, bi nga xam ne moo demeure historique située dans le quartier Dakar.